Gërëm yéen ñiy yeewandoor saa su ne ak ñun RFM, rajo Futurs Médias. Xibaar yi ak lenn ci xibaar yu génn ci dossier Ousmane Sonko ci wàllu wér-gu-yaramam la ca senne woon enquête bañ ci doon amal dig teg na ca loxo ñaar ci ay gardien kaso. Daañ ci ñëw ak yéen ci kanam tuuti ci leeral. L'école beeg sooxe geneen gu nu ci njort ak SAEMS ak CUSEMS yi dogal bëccëgu tey gi daal di lank jàngale, maanaam l'école bu ne selaw, donte ay artu jib na tukkee ci ministre éducation. Xibaar yi bokk na ci mbëkk mi ak li nga xamante ni mooy xayma gi. Daanaka 2023 di at miinu ne ñëw na roppi fuuf at ma fi roppi woon ba fii di 2016, ndax ci atum 2023 rek lim nañu 32,000 doomu aadama yu teeri ci Îles Canaries, daanaka xaaj ba di doomi Sénégal, 512 yu ca faatu, lu ëpp 7000 yu nu ci teg loxo. Ci technique bi Aliou Ba. Ñu waxtaanee mbiri senn gi, dossier wérgu yaramu Ousmane Sonko sennoon aslëf ci wàlluy xibaar. Ñaari garde administration pénitentiaire yu nu ci teg loxo, waa DIC ñoo def lu ni mel, muy directeur affaires juridiques ak planification wàllu statistique, naka noonu inspecteur bi di Idrissa Sow ak adjudant Issa Ndione, kenn ci ay collaborateur am. Bu nu sukkandikoo ci xibaaru yéenekaay bu groupe Futurs Médias Observateur, yéenekaay bi ne la tax yoon teg leen loxo bokk na ca lenn ci xibaar yu nu fekk ci seeni téléphone portable. Ca diwaanu Kolda moom, 19 million xaalis bu bon la ci wàllu faux billet ak it jumtukaay yu ko daa defar, na ko noonu it kilo yàmba ñu fekk ci ñu daan yëngu ci fànn woowee, waaye ñoom it seeni mbir gàntal na ndax teg nañ leen loxo. Leerali Abdoulaye Diallo.
Ay éléments yu brigade de recherche bu Kolda ñoo teg loxo ci ab groupe Samba Boy yi doon defar xaalis bu baaxul. 19 million mooy koppar yi baaxul yi ñu fekk ci seeni loxo. Lat Dior Sall di commissaire bu Kolda moo si indi ay leeral.
Dafa am ñaari mbir yu nga xam ne ni dañ cee teg loxo. Bu njëkk bi mu ngi waral yàmbaa joo xam ne ni jàpp nañ ko ci benn bërëb, waaye lu ci ëpp solo mooy faux billets yu nga xam ne ni fekk nañ ko fa. Jàpp nañ fa lu am solo lu jëm ci ay billets noirs bu ñu estimé ci 19 millions, mais également xaalis bu nga xam ne nii xaalis bu baax la, boobu mu ngi toll ci 1 780 000 francs, ak lu nga xam ne ni également moom lañ fas yéene woon jëfandikoo pour jéem a def lu ñu naan falsification de billets de banque, maanaam jël suñu xaalis réew mi boole ci loo xam ne ni bokk ci.
Ab doomu Guinée Conakry moo jiite woon bi le groupe Samba Boy.
Am na ci koo xam ne nii Guinée la dëkk, Guinée Conakry. Ñeneen ñi Sénégal lañ. Ñaar ñi peut-être ñu ngi résider Kolda, mais am na ci koo xam ne ni Dakar la jógee. Ku njëkk ku nga xam ne nii dañ ko jàpp, bañ koy jàpp ñu ngi ko jàppee wetu hôtel Le Relais. Bañ amee koo xam ne nii ñaaw nañ njort ci moom, ñu téye ko. Kooku turam bu nga xam ne ni da koy wuyoo Batman lañ koy wax. Bañ ko jàppee ñu forcé ko, laaj ko, laaj ko, laaj ko ba mu tontu, ñu fas yéene ànd ak ñun ci benn appartement meublé bu nga xam ne nii ñeent ñu nga xam ne ni ñoom la bokkal mbir mi ñu nga fa toog.
Kolda doon carrefour yoon yu bari yi jëm ca ay réew yu dend ak Sénégal. Commissaire Lat Dior Sall mooy ñaax askan wi ndax ñu gën a lëkkaloo ak way karange gi ngir ñoom ñu mën a doxal seeni liggéey ni mu waree. RFM Kolda, Abdoulaye Diallo.
Jërëjëf Abdoulaye. Ñu waxtaanee njàng mi ak cooxe gunu ci njort. Talaata tey jii lëngoog waa SAEMS ak CUSEMS fas yéene daal di dogal ak ñàkk jàngale ci gàttal, maanaam l'école bu ne selaw, boycotté cours ya, décrété bëccëgu école morte 7 fan ci weeru novembre di bëccëgu talaata tey jile, donte am na atu yu tukkee ci ministre bi ñu dénk wàllu njàng mi. Dañu ciy teewlu secrétaire général SAEMS ci jokkoom ak Georges Déthié Diop. Malick Youm la.
Déglu nañ bataaxal bi nga xam ne moo tukkee ci nguuru Sénégal, muy ab tontu bu ñu bëggoon a indi ñun ci taxawaay bi ñu am ñun waa SAEMS ak CUSEMS di woo jàngalekatu Sénégal ci bés bi nga xam ne mooy talaata 7 fan ci weeru novembre, ñu toog ñun ñëpp banque suñu ay yoxo, duñu fas xànc ak morom ma, ngir fàttali leen ñoom ne am na lu ñu dige woon ak jàngalekat yi, am na lu ñu dige woon ak syndicat yi, loo xam ne ba léegi dafa sooxe jëm ci wàllu soppi nekkinu décisionnaire yi, tàmbale tàggat gi nga xam ne nii dafa tàggatémbe fële ca FASTEF, ak tamit poñ yu am solo bokk ci loolu tey tàggat geneen gu war a am fële ca CNEPS de Thiès, ak ñu ful bor yi ñu fara fay ñii nga xam ne mooy jàngalekat yi, ak tamit ñu yokk li nga xam ne mooy budget école yi nga xam ne ñoom dañ ko daggoon. Boo boolee loolu yëpp donc dañu jàpp ne nguuru Sénégal ci loolu la waroon indi ay tontu, waaye ay xuppaate ak di wax ne daañu maanaam noot jàngalekat yi, du loolu lañ doon xaar ci ñoom, te loolu amul genn solo guñ ko amal ñun, ndax jàpp nañ ne tey si boppam sax la ñuy profiter ci lii pour woo jàngalekat yëpp ñu taxaw Temm ba bés boobu suba ñëpp respecté ko, ndax ñu xam ne lépp li nga xam ne moom la ñuy xaar ci nguur gi mooy mu matal jéego yooyu, mu matal déggoo yi ñu xaatimoon ngir ñu mën a am gën di école. Te lépp leneen lu mu def tamit, bu boobaa bu fi safaan yu amee, ñu jàpp ne ñoom ci seen responsabilité lay doon. Kon ñun def nañ li ñu waroon def, mooy déposer nañ préavis, teg ci tamit respecté woon nañu délai bi.
Ñu ànd bi yoon ak waa université Amadou Mahtar Mbow, coordination bu SAES ba fare foofee di syndicat. Ñoom nag doon janoog taskatu xibaar yi altine démb jile. Lañu bëgg rek bokk na ci ñu yokk budget bi nu baaxee daara ju kawe jooje Amadou Mahtar Mbow, jël fa it jàngalekat yu doy ca yeggale chantier ñaareelu phase ba. Syndicaliste yi sàkku it ñu ubbi daara yi nga xamante ni ñooy yu kawe yi wekku ci nguur gi, ci it sécuriser ko, maanaam wërngal kooku kaaraange. Serigne Fallou Pouy lañ ci àndal, mooy coordonnateur bu SAES UAM. Ñu teewlu kook Abdou Diouf Diagne.
Ay décision, ay politique yoo xam ne dañuy nekk quatre murs, décider li ñuy décider. Donc bëgg a donc daal di jël ci ay décision ci loo xam ne pédagogie la soxal, te loolu du méngoo ak enseignement supérieur, maanaam njàngale ci daara yu kawe yi bu mucc ayib. Ñi nga xam ne dañu doon jàngale, muy ay góor wala jigéen ci daara yu kawe yi, suñu borom def ñu dëddu àdduna, bu ñu décédé dafa am loo xam ne àq la seen njaboot war cee jot, te loolu dañoo gis ne am na yeex bu ci nekk. Ci itam booy xoolee ci infrastructure yi, boo demee ci université yu bari, am na infrastructure yoo xam ne yàgg na bañ ko tàmbalee ba léegi, te ba léegi mënta yegg, te loolu soo xel na njàngale yu bu kawe ci daara yu kawe yi. Boo jëlee université Amadou Mahtar Mbow, ñu ngi jëm ci gën a màggal université bi ci effectif, mais loolu dafa war a am mesure d'accompagnement. War nañoo gunge université bi ci yokk budget bi, mais aussi ñu mën a yokk également ñi fiy jàngale ak ñi nga xam ne dañuy jàpp ci administration bi ak lépp lu jëm ci service technique muy parti yi. War nañu également donc jéem a yeggale phase 2, parce que université naam am na lu ñu livré, mooy ci locaux yi nekk, mais am na phase 2 bu ngeen xoolee à l'entrée ak ci ginnaaw. Phase 2 boobu bëgg nañ aussi ñu yeggale ko.
RFM, 8 waxtu tegal 8 minutes.
RFM, rajo askan wi.
Tukki mi ci anam yi dëppoowul ak yoon ak lim bi jéggi dayo ci ñi teer yi ca Espagne. Ci misaal, bu nu ko méngaleeg atum 2006 bi gàddu woon ba fi record bi, ren nag daanaka daal dina ko ful ay yooni yoon, ndax 32,000 ci doomu aadama yu teeri ci îles Canaries, daanaka xaaj ba di doomu Sénégal, 512 yu ca faatu ci yoon wi, 7000 yu ni ca teg loxo ci kaso yi. Makumba Bey.
Recordu 2006 ba ci week-end bi la daanu. 2006 ñi ngi ëppoon 31,600 nit yoo xamante ne nii jaaroon nañ ci ay gaal yegg Îles Canaries. Week-end bii ñu génn ci la kilifay Espagne yi wax ni bi ñu wàññee mat na 30,002 yoo xamante ne nii àggaat nañ ci Îles Canaries yooyu janvier ak tey. Îles Canaries juróom-ñaari île la yoo xamante ne nii ci Espagne la ñu bokk, waaye ñoom ñoo gën a jege Afrique boo jaaree ci woowu yoon. El Hierro mooy bi ci gën a jegeeti nag Afrique. Foofee daal di nañ fay gàttandu ci week-end bi 740. Loolu nag moo tax nag limub ren bi ëpp limub 2006 ba. Waa OIM, kuréelu mbootaayu xeet yi nga xam ne mooy toppatoo wàllu migration, ñoom nee nañu 512 daal di nañuy faatu ci tukki boobu ñuy tukki, nga xam ni 1000 kilomètre ak 6 la ci biir géej gi. Lu ëpp genn wàll gi nag ci 32,000 nit ñi nga xam ne dem nañ foofee ca Îles Canaries, Sénégal lañ jóge. Li ci des jóge ko Gambie, Mauritanie di Gànnaar ak Maroc. Pexe yi ñu tegoon nag ngir xeex mbëkk moomu tax na ba 7000 nit ak téeméer ren jii mujj ñu mën a dem, ñu fanq seeni pexe. Di loo xam ne Sénégal ak Espagne ñoom ñoo ci ànd, ndax waa Espagne am nañ fii ci réewum Sénégal lu toll ci 40 policier ak ñeenti gaal ak benn hélicoptère boo xam ni ñoom ñooy niit 500 kilomètre yu sës ci géej gi. Bi weeru juillet wi di dee, Sénégal defaroon na benn stratégie di pexe mu muy xeexe yëf yi. Keroog bañ koy valider, le premier ministre Amadou Ba waxoon ni xew-xew bi bëri na doole joo xamante ne nii li muy faat war naa tax ñëpp ànd di ko xeex. Waaye xeex boobee mel na ni ndam amu ci, ndax 3 weer gannaaw stratégie boobu, ci benn bis képp di 5 octobre, 500 nit yeggandoo nañ ci benn bis foofee ca Îles Canaries, di lu musul woon am.
Jërëjëf Makumba. Ci xeex bi ñu bañ a tàyyi, ndax wan gune yi ne daanaka gars yi dañ leen di sànq rek, ñu bari ci ñoom leen di fexe yóbbu bitim réew, di leen wërloo géej geek misaal gi digg la yóbbu Espagne wala fu mel ni Italie, nga teeree gàddaay gi ca Géejawaay. Xam nga ne loolu métti na ci ñoom. Daanaka lu jege 300 candidat ci wàllu tukki mi ci anam yi dëppoo ak yoon, am na ca ñett ñu faatu. Police bu Wakhinane Nimzatt gàddu dossier bi, Oumar Mbow.
Bile ngelaw bu far ca plage bu Gàddaay terewul nit ñi ñëw fees dell di xool lu xew. Ñoom ñëpp nag yéemu ci bile gaal bi nga xamante ni guddaay bi war na toll ci 15 meetar te mu yaboon lu toll ci 400 nit. Yile candidat nekkoon ci bile gaal nag doon dem Espagne jaarale ko ci géej gi, waaye daal ca mujjanteel ga ay jigéen ak ay góor lañu fekk ñuy jaay jën ca plage bu Gàddaay.
Waa police ak waa sapeur pompier daal di ñëw ci nu mu gën a gaawee ci bërëb bi ngir rek daal di sauver ñenn ñi nga xamante ni dañoo bokkoon ci immigration irrégulière bi. Waaye daal terewul ñetti nit faatu ci, mu doon ñaari jigéen ak benn xale bu góor. Ñu ngi ñuy xamal itam am na ñu bëri ñu des ci géej gi, waaye daal xamuñu ba léegi ñaata lañ di xamle ba léegi suñu source policière bi. Bu ñu sukkandikoo nag ci ki ñu doon waxal, Bargny la jóge, bokk ci département bu Rufisque, te samedi ci guddi la fa jóge woon. Mu def kon 3 bés ci géej gi te génnul Sénégal. Ñi nekkoon ci bile gaal nag te doon dem Espagne, am na ci ay doomu Guinéen yu bëri, ay doomu Mali yu bëri ak it ay doomu Sénégal, waaye seeni lim ñoom taxu ko takku noonu. Ñi nga xamante ni nag ñoom mucc nañu ci mbir mi, daal dina leen yóbbu ca police bu Waaxinaan Nimzaat. Li waral bile gaal nag teer ca plage bu Gàddaay ba léegi kenn xamu ko.
Jërëjëf Seydina Oumar. Aslëf ci politique ak mandataire Ousmane Sonko Ayib Daffé mi demoon démb ci Sénat ba mujjul daje nag ak membre yu bees yi fa. Terewul muy wéy di am yaakaar mu ne ñii ñëw bees bañ a soppar ñi ci dara taxawaay ga woon gu ku ci mel ni Doudou Ndir ak équipe am ba woon ci wàllu dugalaat gi ñeel Ousmane Sonko ci liste électorale yi ñu ne Ami Ngom.
Gannaaw DGE, Ayib Daffé mu ngi woon ca Sénat, muy commission gi saytu wàllum wote yi. Foofee sax la xamle ni am na ab njort ni Sénat du soppeeku ci dogal gi mu jël su fekkente ni respecté na code électoral bi.
Waaw, xam nga ak nu mu munti demee, administration daa war a continuer di fonctionner. Tey mënuñoo nekk ci biir processus électoral parce que élection yi démarré nañ. Institution buy mel ni Sénat liggéeyam taxaw. Donc ñu fi ne ñoom dañuy continuer dossiers yi ñu fi bàyyi le temps ñu bees bi mun a installé wu. Loolu mooy administration. Donc moo tax ñun loolu tiitaluñu, loolu jaaxaluñu.
Moom mandataire bu Ousmane Sonko xelam dalul ci ñu ñu tàbb yees ca Sénat. Ayib Daffé jàpp ne ñenn ci ñooñee dañu tëddewul njaaxaanaay.
Koo xam ne da ngay bokk Commission électorale nationale autonome, da ngay tëddee njaaxaanaay. Day fekk koo xam ne musoo far fenn, musuñu la xamee ci parti politique, musuñu la xamee ci mouvement. Mais ñooñu ñu gis noonu ñu Macky Sall nommé, ñenn ñi ay xaritam nañu, ñenn ñi ay jegeñaaleem nañu, ñoo xam ne ci wàllum politique.
Su fekkente ni amuñu seeni bëgg-bëgg, moom mandataire bu parti PASTEF bi ñu tas di xamle ni dina dajale kuje gi ngir ñu xeex ba am li ñu bëgg.
Ce combat là nous allons le.
Xeex wi nag dinañ ci dem ba mu jeex, rawatina ci wàllum politique ak ci wàllum yoon. Fi mu toll nii nag ñu ngi xalaat nu ñuy dajalee ay membres yu bokk ci kujje gi ngir ñu teg benn kuréel goo xam ne dina taxawu lépp lu soxal wàllum leeral, maanaam transparence, ak boole ñëpp ñi ci war a bokk ci li nga xam ne moo soxal processus électoral bi.
En place un large front.
Ginnaaw ñetteelu yoon ñu xañ Ousmane Sonko fiche de parrainage yi te Sénat joxe woon ndigal ngir ñu dugalaat njiitalum parti PASTEF ba woon, ay avocat wam dañu tegoon ab plainte ci table commission buy saytu wàllum wote yi. Waaye moom Ayib Daffé, bi mu fa demee niki tey ngir am ay xibaar ci loolee, jotul gis njiit ya.
RFM Sport.
Sport geeg Malal Junior Diagne, maa ngi lay ziar Malal.
Maa ngi lay delloo ziar Alassane.
Bismillah.
Ñu doore ak wàllu Eiffage ak marathon bi ñuy xaar. Ñu ni jàpp nañ ko nag 19 si weer bi. May mun a dem kenn la si ñoom jot na si waxtaan ak démb si ndaje bu doxoon ak taskatu xabaar yi, ñu déglu ko.
Marathon bi, effectivement, marathon bi yoon lañ koy organiser pour la quatrième fois, donc mooy ñeenteelu yoon bi ñuy organiser marathon. Chaque édition nag bu jàllee dañuy xool lan moo ci baax, lan lañ ci war a defaraat, lan lañ ci war a améliorer ba nga xamante dinañ mën a au moins li Sénégalais yi di xaar ci marathon boobu ñu mën ko am. Aujourd'hui def nañu 10 kilomètres bi, donc circuit 10 kilomètres bi lañ def. Donc 10 kilomètres day am dimanche bi le 19, 21 kilomètres day am, moom lañ tuddee semi marathon, 42 kilomètres aussi day am. 42 kilomètres bi tey on a fait 10 kilomètres, mais 42 bi day dem ba Almadi door a ñibbisiwaat, door dellusiwaat. Départ yeeg arrivé yëpp mi ngi xewee fii ci Grand Théâtre. Donc fii la yëpp di xewee, 10 kilomètres fii lay demee, vraiment activité yëpp fii lay xewee. Loolu yëpp pour gën a yombalal liggéey bi.
Ñu waxtaanee lu jëm si wàllu parabasket bi. Ñoom ñu ngi kaas ba léegi di ñaxtu. Lu ñu bëgg mooy njiitu réew mi dalal leen, ndax dañu gis ni dañu am médaille de bronze te ba léegi kenn faalo leen ci yooyu les jeux, te yeeloo nañu ñoom itam ñu jox leen seen cër ci réew mi. Seen ndaje ma taskatu xabaar yi, Khoudia Dia moo ko teewee.
Gaynde yu parabasket yi, li ñu bëgg moo di njiitu réew mi dalal leen ginnaaw bi ñu ràññeekoo ca Jeux paralympiques africains yi ñu weesu. Baye Ndari Dieye moo yore seen kàddu.
Première fois ñu dem Coupe d'Afrique, jëlee fa troisième place. Ku ne xam na ne surmé yi tamit Égypte lañ door troisième place, ñun tamit Égypte lañ door troisième place. Ku ci nekk médaille de bronze nga indi. Mu recevoir leen te recevoirul parasport, loolu lañ koy ñaan moom it mu recevoir parasport. Ñun tamit ñu ngi xaar mu recevoir ñu aussi, ñu wax ko jafe-jafe yi nga xam ne ñu ngi koy dund malgré difficulté yi nga xam ne gars yi dund nañ ko.
Ko Gana yëpp rayante nan ba fexe ba indi fi médaille. Ku ne xam na ni handisport ñeenti équipe ñoo ko ngankoon ca Afrique. Donc fexe nañ ba dugg ci carré boobu jë nekk fa troisième, te c'était la première fois.
Ñoom ñi amoon raaya ci kan bi mujjoon a am ci Accra daal dinañu delloo njukkal seen naataango yi tëxlu, ñoom ñi ñu dalaloon ca Palais ba, ginnaaw bi ñu wanee seen bopp jël ñetteelu place ci mondial football.
Ligue 1 Sénégal, démb jongante bu doxoon diggante Génération Foot ak Gorée amul, ndax waa Génération Foot dañoo lànk ni duñu dem football yi ca Thiès, ndax dañoo nanguwut dogalu waa fédération ak waa ligue professionnelle ni seen terrain ba ca Déni Biram Ndaw mënatuñ fa amal ay jongante. Tey jongante dina am diggante Wakam ak Tëngéej, loolu nag ci ngoon si lay nekk. Si wàllu Ligue des champions moom, jàpp nag ni Porto mooy joué ak waa Royal Antwerp. Équipe bu Étoile Rouge de Belgrade mooy joué ak waa Leipzig, Young Boys de Berne ak waa Manchester City. Milan AC mooy dalal Paris Saint-Germain ci Italie. Dortmund mooy jongante ak waa Newcastle. Lazio mooy joué ak waa Feyenoord de Rotterdam. Glasgow Rangers moom dafay joué ak waa Atlético de Madrid. Assane.
Jërëjëf Malal, ñu lay masawu baat beeg làmb ji, xam naa ba tey.
Foog mu dem wuti jinjeer ju bëri naan ko.
Waaw, jinjeer dong wala ci xorom pool leeg loo xam rek ci wàllu pajum wolof bi.
Ba nga doon.
Waaw, mu ngoog ngeer rek lu ne.
Ak ay nimb.
8h17.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Ñu dalal Anna Rocha ci chronique culture bi.
Maa ngi leen di nuyu mbokk yi. Place du Souvenir africain mu ngi dalal 2 fan ci weeru novembre ak léegi benn exposition bi ñu tuddee Wuli Naaw. Juróom-ñaari designer ñoom ñoo ko daal di taxawal loolee ngir gën a fësal aada Afrique, rawatina li nga xam ne moo di tissu bi. Dañ ciy déglu kenn ci exposant yi.
Taarix bi lu yomb la, mooy bu ñu ñëwee seet si ñu, du ñu expliquer projet bi nu muy demee, naan dañoo bëggoon valoriser le textile africain, ay bogolan wax la ñu waxoon quoi. Léegi si la ñu defaraat projet bi, ne leen si ñuy defaraat le textile africain, dañuy éviter textile yoo xam ne gars yi dañu ko forcer. Loolu moo tax après bu ñuy def incubation ak designer yi, ñu posé question boobu: que serait devenu l'habillement africain et les meubles africains si on n'était pas colonisé? Maanaam bu ñu tubaab bi ñëwul woon yilif ñu, tey jii ñu suñu colin ak suñuy tabax nan la naroon mel? Léegi ñu exploité loolu nag. Léegi ñu ne comme loolu Afrique dafa baaxoo, soo duggee koñ bu nekk am na benn njaago bu fa nekk di ràbb. Léegi ñu ne dañuy exploité loolu, mais dañuy utiliser ràbb boo xam ne c'est commune, am mooy sëru rabal beeg affaire yooyu, mais dañuy utiliser même technique bi ñu créer royaume bi. Léegi nag, mais lépp dans l'ensemble, création bi c'est pour montrer que, pour wane ne que war nañ mën a gëm maanaam artisanat local bi pour ñu valoriser ko.
Kenn ci ñi taxawal bile projet muy sénégalaise bi di Maimouna Dembélé. Projet boobu mu ngi tudd Baobab Création. Ñu ngi koy taxawal nag laata mbasum Covid 19, waaye koy door benn at ci ginnaaw. Ñu déglu ci Maimouna Dembélé.
Alors ce qu'on attend d'eux, c'est que chacun puisse développer quand même son activité.
Am naa yaakaar ni ku si nekk si ñoom war naa mën a suqali ay yëngu-yëngoom. Mbootaay bi nag si sama kanam lañ ko sosee. Li ma ci gis mooy ay collaboration yu rafet a rafet. Kenn si ñoom allemande la, waaye Togo la cosaanoo, te mbébétam lenn rek la mooy fii 2024 mu ubbi atelier wam. Beneen artiste nag ci ñoom des Sénégal rek moom mooy mbébétam jamono ji, ndax liggéey bu rafet bi mu fi jot a def muy ràbb ay sër, te jàpp naa ni ñoom ñëpp jot nañu comprendre njëriñu bile projet.
Il y avait de la matière, qu'il y avait des choses à faire et qu'il fallait quand même se donner la main pour pouvoir y arriver.
Jàppaleen ni kon exposition bi daañu ko woyal ba 18 ci weeru novembre gi ñu nekk. Mbokk yi, fii la ñu yem ci seen chronique culture. Di leen jaajëfal bu baax a baax ci déglu bi. Dig daje ëllëg incha Allah ci yeneen i xibaar ñeel aada ci RFM.
Sticker Rapido, Touba Darou Salam Caro Prestige, DSL ak seen marque bi di Dekakila, Direction de la santé mère enfant ak Kenkeyri AAD ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Yéenekaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Bu njab yàggee nga war a feeñ. Document médical bu Ousmane Sonko bi ñu fi siiwaloon, enquête ba ñu cee def, L'Observateur nee nañu am nañu ca daanoogum. Ubbil Pil yéenekaay bi, waa DIC di Division investigation criminelle teg nañu loxo ñaari garde pénitentiaire. Kenn ki Idrissa Sow la tudd, dip inspecteur de l'administration pénitentiaire, mooy directeur des affaires juridiques, de la planification, des statistiques de l'administration pénitentiaire. Ki ci des Issa Ndione la tudd, dip adjudant. Waa DIC ñoo leen jàpp démb ca seen enquête ba. Tey jii ci lañ leen war a defere ca parquet ba ak tuumay violation secret professionnel ak détournement jëm ci mbir mu mën a xajamal kaaraange réew mi. Ba ñu leen waxee, dañoo weddi tuuma yi, waaye L'Observateur nee nañu bi enquêteurs yi xoolee seeni téléphone portable, ci la ñu gisee ne ñoom ñaar partagé nañu documents yi ci seen WhatsApp. Kan lañu ko yónnee ak lu tax ñu yónnee ko? Yéenekaay bi nee nañu loolee lépp ca kanamu juge ba ca lay leer. Libération xëyee moom it xibaar bi ci xët mu njëkk ba bind ne DIC teg na loxo ñaari agent yuy liggéey ci administration pénitentiaire bi. Leetar bi directeur administration pénitentiaire colonel Abdoulaye Diagne bindoon ministre de la Justice doon ko ci yeggee état de santé bu Ousmane Sonko, te lettre ba mujj ci mbedd mi. Jàpp nañu ne ñaar ñuy jàpp di Idrissa Sow ak Issa Ndione seen loxo génn ci. Ñu génn fa te wax ci li xewoon démb ca cour de justice bu CEDEAO. Yëral xët mu njëkk journal Le Témoin, mi ngi ñuy xibaar ne démb juge yu CEDEAO yi daje nañu démb doon càmbar kalaame gi fi avocat yi Ousmane Sonko yi yóbbu woon, mu jëmoon ci di sàkko ñu roofaat Ousmane Sonko ci liste électorale yi ñu ko roppe woon, teg ci partem bi ñu tas di Pastef ñu muulaat ko delloo ko boromam. Cour de justice bu CEDEAO nee na leen li mu ci dogal dina ko wax àjjuma 17 ci weeru novembre. Le mandat nañu ci audience démb bi avocat bi di Juan Branco, bokk ci avocat yi Ousmane Sonko yi, defule na ci kaw état bu Sénégal ba xolom sedd. Agent judiciaire de l'état bi maître Ciré Clédor Ly, bokk ci avocat yi Ousmane Sonko yi, ba ci juge Jérôme Traoré, ku ci nekk ci ñoom say kàddu journal L'Info xëy nañu ko indil ci xëtamu njëkk ba teg ci bindit ne état bu Sénégal jël na ku démb. Walf Quotidien nañu avocat yi défendre état bu Sénégal dañoo mel ne bëgguñu yëf yi teel a jeex, moo tax ñu bëgg ko yàggal di taawee ka lawlawal. Agent judiciaire de l'état bi, yéenekaay bi nee nañu wax na démb ci audience ba ne ñoom pare wuñu ngir plaider dossier bi dans le fond. Lum ci mën di am, journal Tribune mi ngi ñuy fàttali ci xëtamu njëkk ne délibéré bi 17 novembre ca lay doon. Verdict beneen bu ñuy xaar ak bàyyi xel, Source A nee nañu mooy bi Cour suprême war a joxe ci la fa agent judiciaire de l'état yóbbu woon jëmoon ci di dinga décision bu juge Sabassy Faye mi ne woon nañu delloowaat Ousmane Sonko ci liste électorale yi. Élection présidentielle yi 2024 yi, journal Point Actu mi ngi ciy waxtaan ak Mamadou Diop Decroix, njiital AJ/PADS. Nee na kii wutu Macky Sall ci boppam réewum Sénégal dafa war a doon ab président de la République buy dellu si confiance ci askan wi. Sagara ngi xeeñ ci njàng meek njàngale mi. Sud Quotidien moo ñu ko wax ba di ñu xamal ne syndicat jàngalekat yi di CUSEMS ak SAEMS ñoo woote journée école morte ci talaatay tey ji. Ministère éducation nationale ne du ko dégg, ndax syndicaliste yi bëgg a sooxeel njàng mi tey ci talaata ji, li ñu wax teguñu ko fenn, te bu ñu ko defee luñ ci góobe nañu ko gar. Vox Populi nañu naruta yomb ne SAEMS CUSEMS contre ministère éducation nationale, guerre totale, ndax ñaari wàll yi ku ci nekk ci ñoom yaa nga màtt fa nga màtt ngank mu dëgër ne doo bàyyi li fekk daggul. Ñu bàyyi njàng mu digg dóomu mi di enseignement moyen secondaire te wax ci enseignement supérieur bi ak enquête dina kay mi xëy di ñu xamal ne enseignants yi yëkkati nañu seen kàddu di sàkku ñu ubbi université yi ñu tëj. Tijji waat leen L'Observateur. Keroog ba Modou Lo sëggale Ama Baldé di ko rokkasi kurpañ, waa ji dagge woon ca làng gi te barrière yi dugg ci enceinte bi ñëw langaamu Modou Lo ngir mu dakkal kurpañ yi. L'Observateur mi ngi ñuy baaxe ay xibaar ci waa ji defoon loole. Waa ji Jiili Karim lu tudd, ñu gën koo xam ci turu Diaz. Nee na li mu def xamul sax lan moo ko ko defloo, yëg-yëg moo tax mu def ko, waaye bi mu ko defee toog réfléchir te la xamee ne def na lu ëpp, ba tax mi ngi baalu àq ñépp.
Sticker Rapido, Touba Darou Salam Caro Prestige, DSL ak seen marque bi di Dekakila, Direction de la santé mère enfant ak Kenkeyri AAD ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Ñu àndoon ceeg Mamadou Mouhamed Ndiaye di ko gërëm ak yéen ñu doon teewlu 8h geeg RFM. Ay xibaar seen noon ñeel dossier wér-gu-yaram Ousmane Sonko. Boobaak léegi division investigation criminelle dikk di ca amali gëstu, dal nañ ci teg loxo nag ñaar ci gardien yi kaso. Xibaar ñu taataan ci sunuy naatango yu Observateur. Li leen sànq ci waxin mooy seeni téléphone portable waral tey gi jamono yi. L'école bi ak cooxe gunu ci njort geneen ak SAEMS ak CUSEMS yi xëy tey dogal bañ a jàngale l'école bu ne selaw, donte ñu ne artu tukkee na ci ministre bi ñu dénk njàng mi. Mbëkk mi ak it record bu nu gis ci atum 2023 bi bu nu ko méngale ak lim ba woon 2006, fi ñu toll 2023 ma nga ca 32 000 doomu aadama yu teeree gum ca Îles Canaries, ca daanaka xaaj ba di doomu Sénégal, 512 yu ca faatu, 7000 yu nu ci téye ci kaso yi. Mactar Samb, Aliou Ba nekkoon ci technique bi, El Hadj Assane ci micro bi. Ñu ngi leen di gërëm mbokk yi, di leen ñaanal kenn dalu jàmm.